Bismillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa asxaab. Ñu ngi ziyaare bokk jullit yépp, ginnaaw jiite sunu nuyoo jëm ci yéen, waaye di leen ndokkeel ci bésub àjjuma bi ak ci waxtu wi ci daje bi. Ginnaaw bu ñu nuyoo imaam Cheikh Mamadou Bachir, nuyu Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Isa, nuyu bokk jullit yi fi teew yépp, ziyaare Cheikh Mamadou Muntaxa Bachir, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ñaan sunu borom defal nu jàmm ci sunu réew ak ci sunu diine, ba ñu mën a mucc ci lépp luy fitna ci àdduna ak fitna ci àllaaxira. Ñu sant Yàlla bu baax, di wax ne sunu tombab tey ñu ngi ko tomb ci kasratul fitan ci jamonoy léegi ji nii, muy fitna yi bari yi, wal xatl ak rey yu bari yi, wa taxsiir minha, ak lépp loo xam ne day tax nit ki mucc ca, ndax fitna baaxul, yee fitna baaxul ci wàll yu bari. Ndaxte buñ seetee ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne innaha sa takunu al fitan alxaa'idu fiha xayrun min alxaa'im, walxaa'imu xayrun min almaasi, walmaasi xayrun min alshaa'i, man yastasrif laha tastasrifhu, faman istataa an yacuuta bi malja'in falyaf'al aw falya'ut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne moom day danañ dem ba jëmmi jamono dina dikk, nit ñiy dund ca jamono booba danañ di gis fitna yoo xam ne ka toog bañ a génn, bañ caa bokk lañ ko tuddee, moo gën ka cay jéem a dox di ca def dara. Ka ca ànd, ka toog moo ko gën, waaye ka ca àndit di ca dox di ca yëngu, kooka ki nga xam ne dafa ànd ca mbir ma di ca yëngu, ka toog génn ca, kookaa ko gën. Képp nag ku ci jéem di ci jéem a am lenn loo cay xalaat wala lenn loo cay def wala nga ca jéem a dugg wala nga di ca jéem a def saw yoon, nee na yaa ngi ko def sa alkande rek. Kon ku mën a dem làqu ji na nga dem làqu ji, ku mën a dem làqu ji na nga dem làqu ji. Loolu nag ndénkaan la loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ki nga xam ne sunu dund ci moom lañ koy roye, muy sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci sarxa bi ci sunan Abi Daawuda ñu koy jàngalee, ndax waxi yonent dafa am nuñ koy firee ak nuñ koy déggee. Jamono bii nu toll ci sunu jamono, yëngu-yëngu yi nga xam ne moo am ci sunu réew, gis nañ ay fitna di ci juddoo, te fitna kat weesuwul tuur deret ak nàccal nit. Te yaakaar naa ne ku ne dégg na ko baax, fa muy tàmbalee mooy wax ju bon, la koy indi mooy xëccoo. Kon yooyu desu ko tere nit ki, waaye dañoo bëgg nit ki nag wattandiku ci xam ci place bi mu ci am. Ndax nit ki ñuy wax mooy jullit bi, jullit bi ñuy wax tamit muslim bi, waaye muslim mooy muwaatin bi. Kon dafa am xàq ci lépp loo xam ne yëngu-yëngu jamonoom la, waaye nag mu ne ko ca lislaam lii la wax, lii la lislaam tere. Su ko defee moo xam fan lay teg tànkam, ndax loolu rek la sunna di jariñ. Sunna loolu rek lay jariñ, ndax lenn lu ci nekk rek bu xewee, suñ demee jàngataat dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ gis ne benn wax na ca Waaye dinañ gis ne it am na jamono yooyu yu mel noonu amoon na ca jamonoy saxaabatu rasul, waaye nii lañ def ba jàmm am. Yooyu mooy yi nga xam ne jottalikat yi yooyu lañ leen di fàttali su jamono bu jamono mele nii. Su ko defee nit ñi delluwaat xam ne ndekete àddina ji ñuy dund, ku ne sa dund lool nga ci am, waaye yaa ngi ko séq ak ki nga xam ne yaa ngi bokkandoog moom benn jamono te faatoogut. Kooku bu ëllëgatee moom rek nga mën a séq ak ju tax ñu teg leen ci balance di leen atte, su la ko jéggal mbaa jéggaloo ko, mbaa nga amel ko ko mbaa mu amel la. Kon nag nu may def ba wattandiku loola, warteef la ci jullit bu ne, waaye warteef la ci bépp citoyen, nga bàyyi ko xel bu baax. Moo tax yuusaku an yakuna xayra maalil mar al muslim xanamun yatba'u biha sha'af al jibaali wa mawaqi al qatr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom sax de dafa mel ni xaw tuuti li gën ci alalu jullit bi mooy xar yoo xam ne da koy topp di ko sàmm, di ratt ca meew ma di ko jëfandikoo, di lekk ci yàpp su ko soxlaa, suñ juree mu jaay, su amee ngeen jël ca def ca lam ca bëgg a def, dem ba ca boppi doj ya mu di ko fa sàmm. Loolu waxin la rek ci beru, waxin la rek ci beru. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy bi mu nekkee ndaw dañ ko yóbbu ca àll ba, mu dund foofa ci kër Alimatu Saadiya, xam ñoo nga xam ne sàmm ak yu mel noonu lañ doon gën a jëfandikoo. Ndax ku dem foofa di nga gis ni àll ba dafa dëgër, bari na foo xam ne nanguwul mbay. Bi waa din xëyri shara inda baytikal muharram la alquran waxoon, la Ibrahima waxoon. Kon du barabu bay bu bari, waaye barabu càmm moo fa ëpp. Am na côté yi ñuy bay léegi ak jamono bi ni mu demee. Mais foofu nag lan la fay def? Mooy yafiru bi diinihi minal fitan, day daw fitna. Kon ndekete suñ demee ba jamono bii nu toll ñun ci Sénégal, toll nañ ci loola, mooy ay fitna yépp, lépp luy fitna lu nu gis war nañ mën a góor-góorlu ba tax fitna yooyu ñu invité ko ba moytandiku fitna yooya, ba fitna yooya du ñu laal fenn. Su ko defee nag kon fitna yooya ñuy daw, mu wax ne nag la gën kon ci li nit ki di am ci alalam mu di ko yaxantoo, daa mel ni mooy gàtt. Gàtt yooyu nag buñ ko firee ba nëgëni mel na ni mën nga koo firee ki nga xam ne dafa am alal ju muy topp. Alal bari na ay wàll. Kee ma nga am ay otoom nekk transporteur, kee ma nga nekk commerçant, am ay bitigam. Kon la gën ci moom lay tax moom bitigam yooyu kenn du ko yàq, kenn du ko def dara, mooy su la mel ni amee na ca maandu. Waxuñ nag croiser les bras nag du ma bokk ci dara, déedéet, kenn terewul loolu. Mooy lépp luy am ci seen réew, moo xam lu mu mën di doon. Fii liñ fi gën a gis mooy mouvement politique yi fi am. Terewuñ kenn ne ko bul bokk ci mouvement politique yi, déedéet, loolu kenn du ko tere, ndax lu ñu doxalee suñuy réew la, moo tënk suñu sàrti réew. Kon muwaatin bi te mooy ki nga xam ne dafa dëkk ci biir réew mi, am na ci xàqam, waaye nag doxalin wa loola moo tax njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg, amul leneen. Su ko defee nag laaj nañ ko ne ko ay naas afdal, ñan ñoo gën?
Gën ci nit ñi moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mu'minun mujahidun fi sabilillah, mu ne jullit buy jihaad ci yoonu Yàlla. Jihaad nag ñu bari dañuy def ne xëy na jël sa ngànnaay dem rek di xeex wala di jamante, déedéet, loolu du jihaad. Jihaad mooy am sa alal ak sa doole nangu koo ñàkk te jëmmi sunu borom rek tax, lépp lu mu doon ci dimbali lislaam, loola jihaad la tudd. Nga xam ne da nga koy def ngir jëm Yàlla, amoo ca xejj ak seen, foo fekk loo war a def def ko, ndax Yàlla mane na la gan. Te it alal yi loolu lay jariñ. Alal yi du pour denc rek ci ay coffre bancaire yoo xam ne kenn xamul fu mu jëm. Ëllëgati si biir day yàggal miraas, ak ëllëgati si biir mu yàggal kanam peese ba yowmal xiyaam, képp amul leneen. Kon ku am alal jaamu ca Yàlla, loolu tax kon wa jaahidu fi sabilillahi, muminun mujahidun fi sabilillahi. Am ñu ne ko nag léegi ginnaaw kooku kan moo gën? Mu ne muminun fi sha'b min ash-shi'ab ya'budullaha wa yada'a an-naasa min sharri. Jullit bi nga xam ne dafa dem beru ji, saa bu ne boo ko dégloo rek day misaal nit kay dund ca baadiye ba ca àll ba, na muy wéetee ci fitna yi kiy dund ci biir taax, ku mel na nun ñi ci biir capital bi ni mel ci noonu, ak ka ca àll ba ni mel ci moom, noonu la koy misaale. Loolu nag misaal la, waaye nun fi mu nekk nii kon li muy jàngale mooy Coow li bul fexe bul ca bokk bu sa doom bokk. Waaye nag na nga ko yëgal ne ko ci réew mi nga bokk am nga ci part de responsabilité. Mooy su bésub wote jote demal sànni saw xob te dem toogi. Waaye nag képp ku sa doom tàggu ne la man day diw moom a jël ne naa nekk garde corps am, damaa bokk ci mboolem, ne ko ah boo tuuree dereti nit ñi boo lëggatee yomal xiyaam danañ la ko laaj, soo jamee nit ba yomal xiyaam danañ la ko laaj. Ndax loolu rek moo fi ñun ñooy njaboot gi te ñun lañ bëgg a defaral suñuy gox. Kon ana lu jar nag léegi nuy dem di tuurante bakkan? Su fekkee ne léegi kiy laaj bu amee liñ ko sant mooy sàmmal deru nit ñi, sàmm seen deret, sàmm seen bakkan, sàmm seen alal. Waaye léegi nag bu fekkee ne wut ga dana la xañ yooyu yi ñu wax, kon léegi lu muy jariñ? Loolu de bokk yi ab laaj la bu jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi laaj gox-goxaan yi ñu sànni leen ko. Mooy daal nit ñi su fekkee da nga leen a bëgg a jariñ, walbatiku nag ci laaj gi nga tuur ci dereti nit, dogoo ci ak nit, lakk ci otob jàmbur, yàqal ci nit. Léegi nag soo demee ba mu yàgg nga am ko, te yow ba nga koy am dañ ne la sàmmal nit ki deretam, sàmmal ko ab deram, sàmm bakkanam, sàmm alalam. Waa léegi su ëllëgatee si biir looy lay? Loolu daal laaj la boo xam ne bii war na ñoo tontu ci loolu. Wax dëgg yàlla, ndax nit ñaa ngi bëgg a jaaxle nag. Gox boo la boo làmb ci Sénégal ña nga naan la ma nga am jafe-jafe, ma nga am jafe-jafe. Yàlla noonu yàlla musal nag ci fitna yooyu. Kon ku dib jullit nag am nga ci mawxif boo xam ne moom nga war a taxaw, mooy li yonent bi di wax, mooy bul ca bokk bu ñuy lakk, buy lakk. Ndax bés boo lakkee yaa ngi lakk alali saalum saalum boo xam ne wala bawal boo xam ne waxin la dafa góorgóorlu yor keesam di jaay musuwaar 20 nangam socc ba am ab bitigam. Léegi yow jafe-jafe am na rek nga daal di xool benn bitig rek daal di toj, daal di génnaal. Kan nga ko defal? Sa bopp nga yàqal. Ki ngay topp boo lëggatee ki si biir moom bu jëlee ba toog fa mu toog ba tëj biroom ba climatisé ko, boo dootoo ko bëgg, dootoo gisati. Loo soxla nag soo ko bëgg laaj fu ne da nga fa jaar soo koo am. Waaye démb damaa toog ci buntu jàkka ji ak mbooloo, kenn ci kilifa yu mag yoo xam ne ci ñor ndomb tànk la bokk, di dox ak tànk romb ñu. Ma ne ah, ku ko laajoon kañ nga gëj a dox topp ci sa ginnaaw oto donc su waxalee dëgg yàlla ci biir gaaraasam la otoom di génnee, su demee buntu biroom lay toog, suy dem ay ñu mbooloo mu bare dañ koy topp. Kon nag noonu ñuy def nag analu tee buñ jëlee liñ leen jox ñu def ko. Sidna Omar ibn Xattaab buurub jullit la woon, ku ne xam na ne lu yilif Arabie Saoudite, yilif ba àgg Cham, yilif Iraq, wax dëgg yàlla moo gën a rëyam réew. Te kooka am na ko dikk ci buur yi àdduna yooyu ñëw fekk ko mu tëdd ci suuf. Mu ne ko ah, kon lii moo tax Omar am sécurité, mooy dafa yore nguuru gi, yore xilaafa gi, waaye da ko yore cig maandu, atte cig maandu, di dimbalee cig maandu, di xam nit ñi seen situation yi mu di ko régler. Kon nag Omar mën ngaa tëdd fii kenn du la wattu, waaye amuloon garde corps. Bokk yi ku tooñu nit ñi, jéemoo leen a tooñ, jéemoo yàqal seen lenn, ka nga de bokk di xëccoo jéemoo ko def dara, bàyyi ko ci bàyyi. Te yaakaar na ñoom dañu koy jàngal bay tudd baat boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne day booy suñu nopp, muy démocratie. Waaye l'islam nag moom daf lay jàngal ne la na nga maandu. Maandu te moo ëpp doole lépp, ndax soo ko dee def da nga ciy bàyyi xel sa borom. Ndax koo yàqal ba lëggatee moom na la leer dañ leen àtte su la jéggalut. Moo tax yonent bi nag nee na kon na ki beru nag bañ bàyyi nit ñi ak seen ay, nga xam ne moom aw ayam danañ ci mucc, nee na kookaa gën. Kon loolu bokk na ci ñun borom xam-xam ne firee ko inda xafaa'il umur wa ala al mu'min an yajtanibaha. Su mbir yi demee ba jaxasoo, dañu wax ne jamono fitna da ngay dem ba mu yàgg dootoo xam ku amee dëgg, ku wax nga ne moo yor dëgg. Waaye lañ la ci digal yow mi nga xam ne yaa yor caqab or, suñ bëree dal ci sa kaw nga gaañu mbaa nga yàqule, lañ la ci digal mooy berul, yow moom bul bokk ca fitna ja mukk ci àdduna. Kon loolu mooy message bi nga xam ne mooy message su l'islam. Loolu la yonent wax sallallahu alayhi wasallam ci buñ déggee waxin wii, mooy bu jamono melee nii yéen moom bul ca bokk. Waaye sa doom ji la tàggu nag nga xam ne nee na man de diw daf maa jël ma bokk ci ña koy wat, jox ko yóbbal. Ne ko ah, suñ la dugalee ci rey nit mbaa jam nit de boo lëggatee yowmal xiyaam deret yàlla képp ko moom. Fi ne nii su fekkoon da ngaa tuur benn toq ak deret, ñu jël la yow ak say bokk ak lu ngeen am jaay ko, du tax benn goutte de sang ngeen mën koo Defar. Kon nag wax dëgg Yàlla, Yàlla moom deret, Yàlla bind nit ki, sonn ci nit ki. Yàlla bi mu koy bind dafa bëgg mu dund. Réew it biñ ko dee wax, bu ay nit dundut réew ma du jag. Kon nag nañ ko def ci jàmm, def ko ci yëg ne masuuliya la, masuuliya la boo xam ne bii bu mag a mag a mag a mag la, ndax loolu la ñu yonent bi jàngal moom. Moo tax ñoom ñu defoon baytimaal, muy kees goo xam ne social la, di ci dimbalee, waaye alal yi nga xam ne dañ koy jël te ñëpp bokk ko, ñu di ko ci dugal, di ko faje aajo yi. Kon nag loolu nañ bàyyi xel bu baax ne tabarkalla mi ngi suñ kanam. Moo tax bi jamono xawee lëndëm, amoon na jamono yu mel nii ci jamono yu saxaabatul kiram bi mu leen di njëkk a nuyu. Loolu genn kilifa Saad wax nee na ñun de xamuñ woon ne Yàlla bi wax wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaasa, mu ne dañ ko doon jàng ci alxuraan, waaye dañoo toog toog rek mu ne tes ci suñu kaw, ñun ñëpp ñu soog a xam ne ndeke ba Yàlla di wax ñun ñii lay wax. Kon nag nañ jël loolu yonent bi di wax ci sunna ak ci alxuraan, jàpp ne ñun ñii lay wax. Dëkk bi kat buñ seetaanee mu dem ba àgg fenn foo xam ne dañ naan na sëñ bi wax, dara jëru ko, ndax bés bu set mu wax, bés bu set mu répété wu. Kuy topp da nga topp, da nga gis ne kilifa yu mag yi fi jiitu woon daanañ def bu fitna amee ñu jóg wax, te yàgg na réew mi yàgg naa am loolu. Kon nag ginnaaw ñun ñooy njaboot yi, lan ñu digal mooy jàmm. Te kat dara jëru ko ci àdduna wut baat ba rey baat. Man damay wut baat rey baat, déedéet, dara jëru ko ci àdduna. Te kenn forcé wuñ kenn nag, ku ci nekk da ngay dugg ci mbañ gàcce, toog sa digganteeg sa borom, nga am ñaari responsabilité. Mooy benn, yow sa baat bi nga wax ak ki ngay dimbale, yaa koy tànnal sa bopp. Kon ñoom dafa mel ni ñoom it liñ rëdd leer na naññi. Kon kenn ku nekk jullit bu ne yaay xool sa diggante ak sa borom, wala képp koo xam ne citoyen nga. Ñu ne jamono booba dafa am ñaari kuréel, mooy dafa am kuréel boo xam dañ ne ñun duñ dugg ci fitna bi. Ñoom noonu la moo doon seen gis-gis, waaye fuqaha ya ak borom xam-xam ya dañoo dem ba gis ne déedéet, ndax Yàlla it waxut noonu rek bàyyi, dañuy xool kan moo am àq, kan moo ëpp, maanaam ku am xaqiya ñu war a jaayanteege wala ñu topp la. Su boobaa nag ka nga xam ne moo am dëgg kooka la ñuy topp. Ndax lan? Ndax dimbale sunu borom, in tansurullah yansurukum. Faw nu nit ñu jóg ci, ndax Yàlla du dikk nañu diw demal fee, diw demal fee, diw am li, diw am ne. Déglul kiy wot baat lam lay wax ak programme ba mu lay indil. Loolu la leen di jàngal, nga xam ne yow ban position ngay def, rawatina nag ki nga mos. Soo amee sa soxna, ñetti soxna ci sa kër, ku nekk aye 2 at 3 at, xam nga ka neex ceeb, xam nga ka neex cere. Ñun ñëpp ku ci wax te nekk mu kallaf xam nga ne diw mii kat ay ayam nii la mel, mos naa ko, kon coow li jaratu ko. La ca des daal mooy yow sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa borom. Bu boobaa nag fuqahaa yi dañoo xaw dañ ne awla taifatayni bil xaq. Soo demee ñi nga xam ne ñoom dañ cee noonu woon sax bind nañ wax ne jamono booba de bi Ali di xeex ak xawaarij mi dañ ko am ñooñ dañ ne nañ jóg dimbale ko ndax Ali ma al xaq, ñu jóg dimbale ko not leen. Te booba buñ fekkoon ca départ ba noonu lañ defoon, yaakaar naa Ousmane sax duñ ko rey kon. Waaye nag Yàlla tamit nag léeg-léeg àdduna mu ak i dogalam, waaw. Noonu la jamono demee, ndax day am jamono ñoo xam ne dañuy bew, ay buxaat la ñuy doon, dañuy bew. Alal day bewloo nit, cëram nguur day bewloo nit. Moo tax nag ba jamono mel ni ñu ne ah Yàlla nee na nangam, kiy dikk di déglu si discours Sëñ Xaadim mu toog di ko wax xam-xam, wala jamono mi ni nga ñëw ci jumaa ji, ah ana imaam, ñu ne la imaam a ngi nii, nga ñëw ci imaam laaj ko, loolu rek lay jariñ. Imaam amul beneen mission bu dul dox l'islam. L'islam ji nag du lu beru fële ne fa ñum, l'islam ñun ñii la, ñun ñi kat bu ñu fi jógee woon l'islam jóge fi, kon l'islam ci nun la fi mu ne. Kon képp ku ci war a nekk ne man dama bëgg a nekk maire, dama bëgg a nekk député, war ngaa dem wéet ak imam ne ko waa imam, responsabilité maire wala responsabilité ministre wala nangam lan la, mu définir la ko ba nga dégg ko déggin wu am solo, mu xamal la li aju ci sa kaw. Loolu daal lu am solo la, waaye nag maala saf dafa mel ni loolu tabarakallah. Moo tax dafay war dimbale kuñ tooñ ngir ñu wane ne tooñ baaxut. Dimbale kuñ tooñ nag mooy ñëpp buñ xamee ne diw sangam mais dañ koo tooñ, lay dimbalee léegi du yat, du jaasi, du violence, du taal alale jàmbur. Lay dimbalee nit mooy aw carte, carte yay dimbalee. Te notuñ kenn nag, ku ci nekk dañ laa bàyyi ne la mbañ gàccee nga ne lépp dañ ko tracé. Kon nag léegi ñun la, ñunu neen la.
Ñunu képp la. Ki gañe gañewul, kiñ gañe gañewul. Allahuma lu dul ki nga xam ne fas na yéene la mu wax waat ko mu def ko. Loolu daal lañ gis ne mooy jàmm ji te mooy daw ci fitna. Waaye man de ku ma bokkalul ci li may yëngu lu mu def baax na. Loolu it si boo ko xoolee da ngay gis ne loolu du kii du màndute. Te it bu kenn jàpp ne Yàlla ginnaaw wax na ne wattandiku leen fitna, ndax bu dikkee kat ka ca yoonam néewut ba wutut mën na ko bañ a jéggi benn sa jëmm wala sa alal wala sa bokk. Bari waa na nga dégg yu mel nii am ñu ne ah diw sàngam de dañoo lakk place wala diw sàngam de dañ koo jam, nga ne ah diw sàngam sab xarit lay doon mbaa sa mbokk mbaa leneen, wala nga xëy bëgg a génn doo mën a génn. Kon fitna baaxut, yàlla nu Yàlla musal ci fitna. Ñoom it nag nañ xam ne waruñ leen a gën a gore, ndax nun ñi laajut defuñ dara lu dul nekk ay citoyen simple di dund sunu jàmm, lu nuy may jàmm ñoom it war nañu ko mën a yéene. Waaye wallahi lasi laa ilaha illa hu, démb laa teg bët oto bu fees dell liñ tuddee ay nervi. Ma ne waa ñii dañuy xaraji fuñ xare jëm. Moo ne fi ne nii ni boo demoon tey jii àndoog benn garde corps te fas yéene li nga def nga def ko ba ñëpp xam ko, comme liñ misaaloon ci Omar, jàmm képp ay am. Kon day mel ni fitna dëkkee li yonent bi noonu fitna day nelaw, Yàlla rëbb na ko koy yee. Yàlla di wax ci xulaa auzu bi rabbil naas allazi yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wa naas. Gis nga nit liy nekk ci biiram, ay diw su subaa dina xam ne nangam dana diw danaa ko daan, diw danaa ko ni takat yow daan gi ngay wax diw danaa ko daan danaa ko not yëpp doolee jàmbur nga ci yaakaar. Mooy lan? Jël am mbooloo tàggat leen bañ am doole ne leen dal leen ci kaw diw, te ñooñu yow yaa leen jaboote. Kon nañ leen bàyyi xel ne njaboot gi genn njaboot gi la, dëkk bi benn dëkk bi la, Sénégal rek. Kon kii daal mos nañ ay yëfam, léegi nag nañu bàyyi ñu moskee ki nga xam ne moo aye woon na xam ne moom it aye na def na leen man. Ki nga xam ne bii tamit moo bëgg aye na xool kee la taxoon ñu ne ah nañ ko bàyyi te mos keneen, moom it mu wattandiku ko. Lii rek la, amul leneen. Bu jafe-jafe amee nag ba ngoyaan am, loolu mooy fitna. Su boobaa liñ digal mu waate jullit bi mbaa citoyen bu mu ca bokk, bul génn, bul sànni xeer, bul yàq, bul rey. Ku la reyloo tamit boo lëggatee ki si biir su ca dee am benn masuuliya buñ koy benn luñ ko cay laaj, yow yaa ci ëppale, yow mi jam. Waaye 25 000 francs yi ñu may jox tax ma gàddu bakkan mbaa ma jam nit suñu loolu nañ leen ko seetaat nag. Wax dëgg Yàlla man bi ma xoolee gis jaasi laa ne lii moom kuy wut jàmm du def lii, parce que du signe symbole paix. Wax dëgg Yàlla xam naa nag garde corps nga bañ a yor dara, waaye yor sa jaasi dugg sa oto ñu luyee ko kilimé ko ba mu sedd guyu, te ñooñu kat boo lëggatee ñooy toj bitigu jàmbur yeeg di def lépp di ñu sonal noonu. Sëñ bi nag kon am nañ jafe-jafe yu metti, Yàlla na Yàlla musal ci fitna. Kon nag day mel ni Ammar ibnu Yaasir lu tax ñu rey ko ci fitna, te yonent bi newoon na ko bu jamono boobu amee yow mii ci lañ lay rey. Te am na ñoo xam teg nañ seen bët gis nañ loolu. Bu fitna amee taxul ñu mën a dellu ginnaaw, waaye xam nañ ne kat ndekete li yonent bi waxoon nag, te yonent dong lañ doon topp, te yonent bee leen yar. Kon fitna baaxut, te lépp ci kenn dong lay jóge wala ñaar. Yaakaar naa ku ne dégg na ni xakam Seydina Aliou Naila jamono bi Seydina Ousmane nekkee di gouverneur, dugg na ba tàyyi wax ceeg moom ne ko wattandikul fitnaam, wattandikul fitnaam. Xakam yonent bi demoon na ba génne ko Madina. Kon fitna bu ko kenn xeeb. Dañu wax ne nag bu jamono bi jotee ñaari nit mooy am, ki nga xam ne moo am xaq ak mucc, ñoom ñëpp nag ay mujtahidoon. Maanaam ci Sénégal yoruñ dostoor boo xam ne lislaam a koy atte ñu rëdd yëpp, mais suñ xaanoon yi nga xam ne moom lañ tëral, muy ñu tëral ko d'accord ci te di jullit, dañ ko jàppee loola. Su boobaa nag yow yaay xool ñaari mbir, da ngay def sa yitte nga ne ah diw moo kii wala diw moo gën, kon bañuñ nga tànn ko la sopp. Soo amee am nga ñaari pay, am nga ñaari pay, mooy al ijtihaad wa sawaab. Noonu la mag ñi attee woon jamono ba nga xamee ne ñaari taifa yooyu dañoo jàppante woon. Te yonent bi ne woon tamruxu maariqa ala xiin furqatin minal muslimina taqtuluhum awla taifatayni bil xaq. Kon loola mu waxoon ca lañ rey Ammar ibnu Yaasir. Loolu kon Yàlla na ko Yàlla musal ñi ci deegum, Yàlla na fi yem. Fitna yi ñi ci jam Yàlla na fi yem. Ñu teey rek te xam ne Yàlla nag xuli allahumma maalikal mulk tuutil mulka man tasa, Yàllaay jël nguur jox ko ko soob. Ñun nag ñooy sabab si. Gis nga bu jamono ñëwee del def listixaar ci nit ñi. Yàlla dafa jege nit ñi, nit ñi lañ bëgg jëm ca su ca ñëpp maase di majorité, Yàlla ànd ca ak ñoom.
Waaye su boobaa nag ña yor yëf ya nañ ci ànd ak dogal bi Yàlla ak àtte bi Yàlla. Suñu wutee rek fitnaam. Kon nit ñi dañ leen di bàyyi xel. Loolooy tax nga xam ne boo jotee li ngay jot ba noppi nekk maire ca gox ba, del jàppale nit ña. Ña fa yor seeni mbootaay, moo xam jigéen ña la def seen soppe Sidna Muhammad, wala ña fa yor seeni daayira def seen cant, wala ña fay def seen mouvement culturel ak bu mën a doon, wutal benn place boo xam da nga koy aménager ñu di ko fa defee, bañ a sakk mbedd yi, bañ di indi ay perturbation yu dul jeex. Loolu mooy suñu dundu Sénégal. Te kat ñun ñëpp xam ne fee ñuy nekk tey Europe gi ñuy joxe misaal bés bu set, élection dana fa am ne kenn du def lii, kenn du def ay oto rancale ko ba mat 20 oto ngay corne sakkam mbedd di def déedéet. Alwasilatu wal fadlu wa daraja alladi wa'adta innaka la tuxlifu l-mi'aad allahumma inni a'uuzu bika fa taqabbal minni wa min ash-shahidin. Kon wa in taifataani min almuminina ixtatalu fa aslixu baynahuma fa in baxat ixdaahuma ala al uxra fa xaatilu allati tabqi xata tafiya ila amri Allah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Loolu la Yàlla sant jullit ñi. Jàppante munta ñàkk léeg-léeg, te li koy indi lu ci bari la sëñ Abdal waxoon rek, liy tax a indi ak wuutante man xam naa ko, muy xëccoo daraja ak njariñ, te man duma ko defal kenn, àdduna du tax ma def ko. Loolu nag yaakaar naa ne kon ku nekk yaay xool sa bopp ni nga bëggee daraja la sa morom bëggee daraja, waaye su jàppante boobu amee it na am ñu jóg defare leen ca saase rek te bu kenn seetaan. Loolu bokk na ci message yi ñu li alxuraan sant. Seetaan ci ñaari kilifa yi ku ne mën nga koo wax ak moom mu bàyyi loola. Loola day lu am solo la loo xam ne ku ko def Yàlla dina la ci fay insha Allah. Am na ci loolu nag topp bànneex. Topp bànneex nag dafa xaw a métti, mooy man nii laay def, ndax ñi nga jël sant leen li nga leen sant te waxoo leen li nga leen wax, bu boobaa nag day mel ni ay tooñkat la ñu daal doon, te inna Allah la yahdi xawma zalimin. Yaakaar naa ne dégg nañ ci Musa al Asari kaana min ashahaba radiyallahu anhum, waxoon na ne yonent bi waxoon na ne dana am jamono joo xam ne jii day rey dana bari lool. Rey daal di wax ne yonent bi newoon na, mooy wala si nafsu Muhammad bi yadi laa tashabu dunya xata yaati ala nnaas yawmun laa yadri alqaatilu fii ma qatal wala almaqtul fii ma qutil. Mu ne danañ dem sax ba jamono day dikk ba nit day dee, ki rey moom du xam lu tax, kiñ rey du xam luñ ko reyee. Mooy lii rek pëccëxoo bi bu amee fi ne boo lëggatee dañ naan politique la woon rek mu jeex mu jeex. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbale ci fitna, rey baaxut, nañ bàyyi rey. Li ma naan léegi dafa mel ni nit ñi dañoo gaaw a dee. Fi mu nekk nii bés bu set daanaka nga dégg ne rey na nangamam, te àgg na sax ba leeral ne nit dana rey mbokkam, dana rey nangamam. Fi ne lam nam ko waxee woon rek noonu la dikkee léegi. Te dara xëccoo xaalis, xëccoo kër, xëccoo nangam, daal di jël sa fetal su la sa mer kii te giifaloo sa mer, bàyyiwoo xel ne kii ngay rey da nga ko layoo sa digganteeg sa borom, nga ne ko tëll mu dee. Bindoo ko, xamoo xuduud yi nga xam ne ci la nit di yëgee lor gi tax mu dee, xamoo ko. Kon Yàlla na Yàlla musal ci loolu, ci bépp loolu. Bu jamono melee nii nag, xëy gis ko jaay diineem, nee nañ bu mu la bett. Jamono bu melee nii, ndax lan? Saakob ceeb 200 dërëm. Jamono bu melee nii, jikko yàqu, seytaan mooy dikk wommat nit ñi, lu mu lay jub da lay jubloo rek ca la nga bëgg te doo ca bàyyi xel. Lislaam nag rëdd na, leeral na. Kon wax nañ léegi li ci yonent bi wax, wax nañ tamit. Su ko defee nag jamono bi sori loola moom la ñu ci lislaam sant, bañ caa bokk, bañ sa njaboot bañ caa bokk. Àgg na ci ba benn da ngay bokk mbaa nga jël sa dund sensé ko complètement, jikko yañ la xamee woon nga lawi ko sànni fële, ànd ak jamono ju nu jamono demee nga demee ko. Loolu dara jëru ko ci àdduna. Kala xamoon démb dootu la xam, loolu dara jëru ko ci àdduna. Kuñ ci woo tamit boo lëggatee booy lay yow la ñu taaj ci kanam Yàlla, nga lay ka nga xam ne moom nga séqanteet loola. Kon fitna baaxut, lu yee fitna baaxut, te lépp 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 ki nga xam ne moo fi ñëwoon waxoon nañu ko. Dañ ne jamono bi bu dikkee yataxasabuna naas li atma'i tama li dunya faqat. Da ngay gis kenn ku ne wut ab kuréel bu mu bokk ngir lan? Ngir àdduna, koomum àdduna képp. Waaye kuñ ne ci woon tey jii na nga seere de bés bi ñu la joxee lii, baatu nit ñi, sécurité nit ñi, nangam nit ñi, ci sa baat wii la, te ëllëg danañ la ko laaj yow ma xiyaam.
Soo ragalee Yàlla da nga daw. Moo tax yonent bi daan wax ne suñu mbir mii duñ ko jox ku koy laaj. Waaye loolu nag jafe na léegi, ku ndax ku laaju duñ jox. Kon day daal di mel ni ki am xaalis daal loo bëgg ñu defal la ko, ki amut loo bëgg duñ la ko defal. Déedéet, lii bëgguñ ci loolu. Lii liñ ci bëgg mooy seet ka gën ci yow, ka gën ci sa gox, ka gën ci sam réew. Ndax su ngeen xoolee bi Sëñ Tuubaa sañcee benn dëkk tuddee ko Daaru Salaam, da caa teg ñaan ij'al salaamatan taduumu yaa salaam liya walil iyaala fi daari salaam. Su fekkoon ne jàmm mën naa ñàkk, kon du ko ñaan Yàlla, ñaan ko ci njaboot gi. Kon nag loolu moom it moom taxawaayam la boo xam ne lu mas a am du ko fayee fitna, du ko fayee leneen, ndax tooñ nañ ko sax te taxul mu fayoo fitna. Loolu taxul mu daan wax naan dama miin ñu tooñ ma ma muñ, Yàlla di def ku ma tooñ mu fay ma fayul ma. Nee na ba ma xamee loolu laay def, képp ku ma tooñati ma bàyyi la ak Yàlla. Loolu daq lépp. Kon nag nañ bàyyi xel loolu te xam ne dégg ne sëriñ bi wax na nangam ba noppi nga di ko roy ca lenn la neex, te la nga xam ne daf la koo digal dëppoowut ak li nga bëgg rek doo ko ca def. Loolu tamit xamuñ ko nag. Nit kat su dee sa kilifa lépp lu mu wax da nga ko ca topp. Sëñ Muntaxa mii ku ko xam-xam ne nituk jàmm la, lu yee fitna du ko def, du ko wax, du ko digle. Te gis nañ bi mu fi toogee léegi yëngu-yëngu yu bari traversé na, ku ne xam na position am nam ca taxawee. Loolu nag boo ko xasee xam tey mu kalaf bind la rek nawee. Kilifa yu bare bare bari dañuy taxaw, waaye nag tabarakallah adduna mooy mel nii rek. Kon daal adduna bi dikk te indi yëfam, Yàlla na dellu fa mu ko jëlee woon. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Nit ki nag boo ko wooyee ci dëgg, ci dëgg Yàlla, Yàlla nee na bu la ca topp ne na xamal ne rek bànnee xam la, waaye yow la la waroon wàcc nga. Kon kilifa gi moom la ko waroon wàcc na. Loolu yonent bi doon wax naan danañ rey nit ki du xam ci luñ ko rey, nit ki rey tamit du xam. Loola kuñ ci rey ci jamono yi tamit day daal di xaw métti. Yow mi rey doo xam ci lan nga rey, ndax ba ngay jóg loola taxutoon nga jóg, kiy jógoon di demit loola taxutoon mu jóg. Fitnaa ngi tàmbulee ci wax bu ñaaw, fitnaa ngi tàmbulee ci yëkkati ngànnaay. Kon loolu nañ xam ne ci la bokk. Teyit yëmut fii. Soo jàppee naan politique ci àdduna leen, déet, tooñ bokku ci de. Tooñ moom dañ koy àtte ci kanam Yàlla. Kon nag nañ xam warteef wi ñu ci war, ak it xam ku bëgg am réew la nga koy bëggal. Da ngay bëgg réew mu am jàmm. Ku bëgg ab gox la ngay bëgg mooy da ngay bëgg gox ba am jàmm, set wecc yittey nit ñi yépp nag sunu borom dogal mu tabarakalla mu soppi ko. Jamono nag dafa xaw a doy waar fi ne. Su ko defee ñu associé ci population yi mooy lan luy defarub dëkk ñëpp mën nañ ko. Wax dëgg Yàlla fi ne boo ne woon tey jii nañ mayee ay garab, nu ji ay garab yoo xam ne day meññi te wàññi garabu neemaa yi nga xam ne tabarakallah, def ay mango, def ay new, indiwaat suñu garabi cosaan yi nga xam ne dafa gental. Fi ne kër yépp, buntu kër yi fii rek ngay dox tey ji lu mat 1 kilomètre doo gis benn garab gu meññ guñ mën a lekk. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo naan gox-goxaan yi, man gisaguma wala boog déggaguma. Man li ma gën a bëgg waxee na ku nekk ak la nga bëgg nag, waaye daal bokk na ci associé nit ñi ci li ngay def. Te dañoo ñàkk espace tamit, loolu amut, ndax léegi mbay dem na ba àgg ci sa kaw état sax mën nga faa def ay yëf yëfaan. Jàngal ko nit ñi, dimbale leen ci loolu, moo gën di leen joxi dépasse tey bu subaa ñu ñàkk ko ñëwaat ci sa bunt di la laaj nangam ki nangam. Wolof yi dañuy wax ne may nit jën jàngal ko ni muy nappe moo gën doo ko jàngale ni muy nappe pare nga ak moom. Moo tax ñu bëgg ñi yor asaka te Yàlla may leen tey ji lu mel ni tey 40 milliards, soo jëloon tey ji benn milliard def ko fenn, sëñ bi loolu mën naa faj lu ne, lu ne la man, lu ne la man de. Kon bu kenn xeeb ni Yàlla waxee dafa tuuti nag ci xelu nit ki. Moo woote ci jàmm, moo wax li nga xam ne moom la jàmm di indi, tabarkalla lépp moo ko rëdd. Kon nag jamono ngi nii dikk, ñi ngi jub waxtu ñi sànni suñuy baat, suñuy joxe suñuy baat laa koy waxee. Dañ koy màndargaal nag ci aw xob rek, waaye suñu baat la ñuy joxe. Yow kat yaa fi gën ci gox bi, yow mii kat ku la fi teg li nga wax da nga ko def, loolu rek lay firi. Kon nag ku ne na xool amaam Allahi tabaraka wa taala. Day mel ni ak waat la rek. Ab jullit nag du dugg ci subha su lënt amee xaw ma nangam ak nangam, dellul ca borom xam-xam ya, dellul ca ilimaan ya, laaj leen ah waaw man de nangam ak nangam, ñun la ah nangam ak nangam ak nangam. Kon noonu la demee. Su fekkee nag ci doxinu àdduna rek, ñi nga xam ne ñoom bu lii jotee dañ lay tëralal programme, dañ naan la waxal sa programme, nga wax sa programme, ñu déglu la.
Su boobaa ñu ne def nga lii, def nga lii, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu xam ne it nag liñ ñuy wutal sun yëfi bopp la, ndax gox-goxaan mënta ñàkk, xaalis ya ñu dajale, taxe ya mënta ñàkk, ay làmp lan ñu ciy defal, kon bu ko kenn toj. Oto yii moodu bawal bawal yeeg saalum saalum yeeg nangam nangam ak lébu yi ñoo ko moom, yoonu kenn nekku ci, politicien ba du ko fay kenn. Doom yi nit ñee leen jur, nañ leen fi bàyyi, buñ leen di jam, buñ leen di rey. Jotewul ay élection dara, ay élection sànni baat dong la. Yàlla na ci Yàlla musal, nu def lépp te def ko ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.